شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 29 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom-benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru janvier ci atum 2025. 29 dafa daje ak àllarba ji mujj ci weer, moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal samay njuumte ak sama réer ak sama ëppal ci mbir yi ak lépp loo xam ne yaa ma ko gën a xam ci samay rëcc-rëcc. Allahumma axfir li xatiati wa jahli wa israafi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma axfir li xatiati wa jahli wa israafi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saytaane naagu na ci jullit ñi nekk ca jasiratul arab ñu di ko jaamu, waaye nag naaguwul ci dugal ak noonoo ci seen diggante. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna shaytaana qad ayisa an yacbudahu almusalluuna fi jazirati al arab, walakin fi taxriishi baynahum. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h13, juróom benn waxtu yu tegal 13 simili. Tisbaar 13h36, benn waxtu bu tegal 36 simili. Tàkkusaan 16h36, ñeenti waxtu yu tegal 36 simili. Timis 18h52, juróom benn waxtu yu tegal 52 simili. Gee 20h03, juróom ñetti waxtu yu tegal 3 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h28, juróom-ñaari waxtu yu tegal 28 simili, di so 18h48, juróom benn waxtu yu tegal 48 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.